Journal ci monde bi, xam nga. Donc tey ñun suñu bor bi, Mambay, parce que bor bi moo andi problème yëpp. Tey ci Afrique, Sénégal kese mooy dëkk bi nekk ci zone rouge bi. Moo ak Mozambique ak Gabon, ñoom ñoo ci nekkoon. Léegi génn nañ ci Mozambique fi mu nekk nii ak ñoom Gabon. Léegi fi mu nekk nii, Sénégal rek moom moo ci des. Donc tey Sénégal boobu ba tey, xam nga lan moo ñu téye? Ñoom bor bi ñu ngi koy yokku parce que dañoo ñëw di ko jéeñ Macky Sall. Ñoom ñoo koy yokku fuuf fuuf fuuf. Te ñoom bi ñu yokkee bor ba pare, yaa ngi gis ni chantier yaa ngi taxaw. Kee sax daan leb di tax.
Au moins boo lebee xaalis bi dañ au moins dañu war a gis ne mi ngi circuler.
Day Mais fii chantier, xam nga, dafa taxaw.
Chantier yaa ngi continuer.
Ñu yóbbu nit ñi chômage, xam nga. Ba pare léegi joxoñu information ci Sénégalais yi par rapport à cela, parce que information boobu, c'est d'une gravité extrême. Tey xam nga, même banque yi nga xam ne dañ la waroon lebal yow pour nga liggéey, lebal foofu na pour mu liggéey, wala lebal Bougane Gueye Dany, wala lebal benn homme d'affaires, banque yooyu alerté nañ leen BCEAO ne def leen ndànk par rapport ak état bi ngeen di seex ak affaire bor, parce que état bi capacité de remboursement am dematul noonu, Mambay. Te léegi bi loolu amee ba pare, comme wax na ba pare, boobu tey mënuñ génn ay firnde. Ñi nga doon jiiñ sax porté nañ la plainte, ñoom Macky Sall. Yow nga ne def nga rapport Mazars, ñu ne la génn ñu rek li nekk ci rapport Mazars bi ñu xam. Booba tey defoo ko. Léegi ñi xam borom xam-xam yi, économiste dëkk bi, barki démb dégg nga Seydina Alioune Ndiaye wax ko, bu ñëwee ba mars li ñuy far ci boy dina jégg doyo boo xam ne bi boo matul duñ ko attan. Démb benn professeur Ahmed Ndiaye defaat na alerte moom tamit ne restructuration bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom lay bañ, boo moytul wasin maa dem tool, il faut ñu jëm ci restructuration boobu. Parce que lii mooy débat de fond bi. Damaa defee ne bu ñu demee ba fii ak ay weer, du ñu traité ay affaire élection locale, du ñu traité ay affaire élection législative wala présidentielle, mais li ñuy tal mooy li andi woon situation bi nga xamante ne mooy meru askan bi ba 2021. Boo moytul, au plan économique et social, situation boobu la ñuy jànkonte waa ko Mame Mbaye Ndiaye. Léegi nga jël ci lan affaire pétrole bi tamit. Comment tout cela a pu être possible dans un pays pétrogazier comme le Sénégal, crédité de réserves prodigieuses en matière de gaz? Tey ñu am gaz bu bëree bëri, ñii commencé di ndóolee nii. Fekk dañoo voté loi en 2022 ne alalu njuli salbecca la, gaz beeg pétrole beeg ñun ñëpp ñoom ñoo ko bokk, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Léegi kuréel bi nga xam ne au plan international mooy saytu dërëm bi ndax génnul gaal gi. Ñu ne kat ci budget bi nu mu tëddee retracé wuñu xaalis bi.
Très bien.
Léegi benn kàngam ñëw, El Amine Lo, nañu xaalis baa nga BCEAO. Mais lan la xaalis ba di wut BCEAO? Leer luñ ko boobu ba tey. Alors que waxuma la xaalis bi, pétrole bi dañoo war a xam, yaa may dégg sa fan lay dugg, mais dañoo war a xam nuñ koy jëfandikoo. Parce que li dal yeneen réew comme Tchad wala ay Congo Brazzaville, jël xaalis sa pétrole bi yëpp fayee ko ay bor.
Très bien.
Pour bañ loolu dal ñu, moo tax ñu dafay am benn comité d'investissement boo xam ne dafay saytu sax xaalis bi fi muy dugg. Léegi tout ça, c'est dans une opacité totale. Ñun ñi nga xamante ne ñoom moom xaalis bi en tant que peuple sénégalais yëgul ci dara. Léegi réew mi pendant ce temps di gën a ndërmeel.
Lépp mi ngi taxaw.
Ñu nekk ci seen i jet privé.
Très bien.
À coût de plusieurs millions de francs CFA. Waxuma la train de vie de l'État bu nekkoon saxaari arigo di yéex, tey c'est le train express régional di dem à une vitesse exponentielle, et pendant ce temps ñoom leeruñu Sénégalais yi dara.
Justement, mooy paradoxe bi sax. Mamadou Fofana, Dakar waa dafa xëy fësal ne le Sénégal au cœur d'une tempête financière et diplomatique. Mais bu ñu jëlee tempête financière, ñu ne réévaluation dafa am ci dette publique bi, mu jógee ci 99,6 % du PIB fin 2023, tey mi ngi ci 132 % fin 2025. Ce qui veut dire que romb nañu bay bay dem. Ñoo ngi leb koppar, ñoo ngi taxé nit ñi, gaa ñi yoratuñu dara, chantier yi taxaw ñu. Est-ce que sénégalais yi mesuré nañu fa ñu jëm ñun ëllëg?
Bon, oui, peut-être Sénégalais dinañ ci tirer conséquences yu ci war yëpp, ci s'il faut véritablement continuer à faire confiance à ce régime ou s'il faut véritablement ñu opérer changement. Loolu ci cëggulu guy sénégalais la. Man moom dama wax kenn nii nga war a def wala ne la nga war a def. En tant que citoyen, bu voté jotee dinaa voté ji, def la ma war a def. Mais it sénégalais yi nga xam ne ñooy yëg luy neex ak luy metti, ñoom ñooy xam ak ñoom ñooy déterminer seen avenir. Bu ñu bëggee continuer ci situation yi, alhamdulilah. Buñ ci bëggul it, ñoom ñoo coy xool lan lañ ca war a def. Waaye ñun ca la ñu war ci li nga xam ne ca loolu nañu war a yem, mu di jàngat ak peut-être ubbi gëtu nit ñi ci li nga xam ne moom moo am ci réew mi. Moom mooy réew mi mi ngi gën a nërmee, mi ngi gën a gasax. Et loolu mënul continuer di wéy, parce que la muy jur ëllëg du lu baax. Nit ñi bu ñu toogee fii fayeeku wuñu ci réew mi, mais imaginer scénario boobu noonu: ñi nga xam ne ñoo nekk ay fonctionnaires fayeeku wuñu, ñi nekk dans le privé ña nga toog seeni kër, même ñi nekk sax ci biir état du Sénégal ñi ngi leen di yóbbu ne leen dem leen toogi seen kër.
Waaye léegi mu
El Hadj Malick Gaye, wax ji dëgg la, ci revenir na ci li mu nekk boobu ba léegi AGETIP ak ñoom seen, mais wax ji moo di ne AGETIP ci boppam ak na mu amee solo tey, bu ñu demee bay dàq ay doomu aadama, day wane ni tey jii nii kat sa waay jafe-jafe yi nga xam te ne nii fa la réew mi toll. Te lii mënut a continuer, mënut a wéy. Maintenant nag, taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a am mooy il faut sauver ce pays là.
Waaw, loolu la nag.
Comment ak nan nañ ko war a defee? Loolu ci tëggulu guy président la. Moom lañu fal, moom moo war a am vision, moom moo war a am ay orientation, moom moo war a am ay stratégie, moom moo xam fa mu bëgg a jëm ak fa mu bëgg a yóbbu réew.
Mais mi ngi bëgg a yéex.
Bon.
Ñaata bientôt 2 ans.
Loolu moom Loolu wuy ma.
Est-ce que temps dina fi amati? Parce que boo xoolee yi nga xam ne moo nekk suñu kanam.
Non, échéance yu nekk suñu kanam, bien sûr.
Est-ce que di nga am temps?
Mais loolu yëpp, dama ne Mame Mbaye, loolu yëpp moom mooy xool rek. Le Sénégal est un peuple résilient, loolu kenn weranteetu ko. La ngeen soxla woon lépp, jox nañ leen ko. Laaj ngeen ñu ñu fal leen, fal nañ leen. Def leen ñu président, def nañ leen président. Def leen ñu premier ministre, jox leen ñu caisse noire, jox leen ñu privilège, lépp loo leen soxla Assemblée nationale jox nañ leen. Bërki démb nañ leen jëndal ay oto, jox leen. Réew mi wàccoo na ak ñoom. Léegi nag li ci des moom mooy ñoom ñoo war a wàccoo ak réew mi, waaye nañu xam ne réew mi nit ñi bégguñu, nit ñi kontaanuñu, Sénégalais yi sonn nañ. Tey nañu gën a nekk ci ay jafe-jafe ci ñoo xamante ne nii sa waay foo placé woon espoir bi ci ñoom, mais dafa ëpp. Mais tey la ñuy def sax ñoom moo gën a pire la Macky Sall doon def ci réew mi.
Léegi gars yi jotatuñu seen salaire, léegi ci licenciement la ñu jëm ak chômage technique.
Ba pare directeur bi, li gën a garaaw, mu ne la mbirum licenciement, code du travail da ko prévoir. Loolu moom mooy man def naa li may def lépp, même boo leen demee tribunal du travail doon ci am ndam. Et il a parfaitement raison.
Ah oui, ah oui.
Mame Mbaye daal, léegi wax ci xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ñoom, au lieu ñu nekk ci programme économique pour liggéeyal Sénégal, Commencé plan de redressement.
Ci lu ñu nekk?
Est-ce que yaa ngi comprendre li ñu yàqu ñoom bi ñu ne dette cachée ba pare, li yàqu ci ay weer, léegi loolu la ñuy redressé. Léegi jàppal dëkk yi duggagum nii ci Afrique ci plan de redressement bi ñu ciy dugg, muy Ghana wala ay Zambie, seen bor eggutoon fa suñu bor egg tey, Mame Mbaye. Te ñoom ba tey Ghana, boo leen démb ci presse bi rek nga gis ne ñiy continuer di vivre effet yooyu.
Très bien.
Léegi ñun donc tey ñu ngi ci lan 2000 lan 26. Ghana 2023 la commencé woon genre restructuration ba ñu ngi ci 3 ans. Donc pendant 3 ans ba tey pareeguñu. Donc kon Mame Mbaye, naka la ñuy xalaatee ñun fii, même bu ñu commencé woon déggoo ak FMI ci at bii 2026, naka la ñu fiy mën a taxawalee dara fii ak 2029? Ba moytu, ce ne sera pas facile. Ah, maanaam fii ak 2029, bu ñu amee sens laa wax, ba moytul mooy dinañ am capacité au moins di fay bor. Mais pour am état di dugal ay chantier, gis nga barki démb génne nañ seen plan de désinvestissement bi wala.
Désinvestissement.
De désinvestissement bi, plan boobu noonu, mais lan la?
Lu mujj loolu ñu génn.
Mais li Macky Sall doon liggéey, résiduel bi, njogan tàng njogan ci ceeb bu desoon bi lañ jël te xooñ bi tàngalaat ko, mooy ay porte de Ndayane yi nga fi daan dégg ak ay grand transfert d'eau. Yaa may dégg, dañu rek autoroute de l'eau alors que y a embouteillage de l'eau. Heureusement que le président mi ngi ciy jublu. Boo xoolee démb mi ngi wax ci enjeu boobu noonu. Dama la bëgg wax naan fii ak 2029 pour ñuy taxawal fi dara.
Dina jafe de.
Dina jafe lool, mais au moins essayons de sauver les meubles.
Parce que instant bi koo ci waxal ñoom maillage la ñuy wax na ñu ngi ci politique bi, ñoo nga xool ku si nekk sa zone bu zone, maanaam ku ñuy teg tëngee ci ña ngay xëccoo ñi, looloo fi nekk. Waa Pastef ngay xëccoo na nee nañ sa xaw ma Thiès, xaw ma nu mu tudd Tivaouane, nga dem fee waa Jomaay ña ngay xool kañ fay teg, ñu ngay lijjanti, waa APR ñu ngay xool ñu ngay defaraat. Politique bi moo fi nekk ba 2029. Est-ce que lii mën na continuer wala déet? Parce que du solution.
Ak ku ne neexul da nga cee bokkul. 4-4 jëndum 4-4 yeeg.
Ah waa, loolu la tamit.
Ah asa El Malick Ndiaye, El Hadj Malick Ndiaye.
De toute façon askan wa yor seen cëggaliguy.
Waaw, mi ngi doonu.
Askan wi. Yéenay tànn bu leen lii gën a lee rek ay ca ñu doxal, amul problème. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. Ñu fas yéene yéeg ci li nga xam ne moom mooy tribune bi, tribune yéen kaay jox leen li nga xam ne moo gën a fës si actualité bi. Nuyul ma baax Lalla Aïcha Fall, Lalla Coulibaly Bordeaux, Lalla bu Anta Babacar, ñu koy nuyu bu baax.
Lalla Aïcha Fall.
Badiane Hélène Ndiaye zone B ballon, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, dañu bokk suñuy inconditionnel yi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Niane, ñu koy nuyu bu waaw, borom Tëngéej, borom Fès, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ahmed Tidiane Niane.
Tribune yéene kaay dafa ñëw ci tolluwaayu réew mi. Man moo xam naa il faut ñu affecté ma Gambie ba jamono neex ma doog a ñëwaat, parce que waa ji wax naa ko affecté ma Gambie ba sonn, il faut ñu affecté ma Gambie ba jamono neex, parce que lii warul continuer, xajuma fii. Quand la majorité économique asphyxie donc aussi l'État. Waa léegi Tolluwaay réew mi, ñàkkum koppar bi, parce que ñoom ñoo ñu ko wax, réew mi amul xaalis, quatrième sous-sol la ñu ne. Gaal gi ba nee na fu ne matt bu tooy la ñu fa fekk. Mais léegi moo taxit entreprise yu baar ñu ngi taal mu tëw a tàkk. Xambee nañu boor bu ne mais tàkkul. AGETIP ne nag comme xam nañu boor bu ne, li si des kay moo di wax fa dëgg nag, wax gaa ñi dem leen toog seen kër ba jamono neex. Mi ngi nii, AGETIP envoie des cadres en chômage technique, ndax kër gi nee na mënatul dem. Diggante vendredi ak altine am na 14 ci ay employés yoo xam ne nee nañ feex une semaine da ngeen di dem toog seen i kër, da ngeen di dakkal seen liggéey, dem toog seen kër. Nee na licenciement déguisé la, parce que ñoom loolu lañ jàpp, parce que nag nee nañu ku ñu wax toogal sa kër te teguñu sa loxo lu leer, wax fa dëgg neex Yàlla, loolu dafa mel ni dàq nañu la. Licenciement déguisé, une mesure aux allures de règlement de compte selon ñii source Tribune yéenekaay. AGETIP nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, président Abdou Diouf jaar na fi, président Abdoulaye Wade jaar na fi, président Macky Sall jaar na fi, AGETIP toog fi mu toog di liggéey la muy liggéey. Waaye est-ce que président Diomaye war na fi jaar AGETIP di dee? Est-ce que président Diomaye war na seetaan AGETIP di dee? En tout cas mi ngi nii, yéenekaay bi samp na laaj: la mise en place d'un collectif se dessine pour faire face et se battre. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu nii chômage technique, collectif lañ fas yéene taxawal de pour fas yéene xeexaat décision bi nga xam ne moom moo fi am.
Mais yow, loolu du mujj fenn. Ñaata collectif Mais dama ne la.
Moom kay DG bi wax na leen. Am na
Non seulement directeur bi moom Wax na leen moom la nga xam ne moom mooy wax ja.
rassemblement bu kii.
Beneen bi mooy ñaata nit ak ñaata collectif ñoo fi taxaw di xeex seen ak yelleef, dañ leen a dàq ci lu dul yoon ak nangam ak, est-ce que gis nga bu ci prospérer?
Ah, doy na waar. Nee na c'est honteux, à 3 ans des élections, il ne parle que de politique politicienne. Pendant ce temps, les gens cherchent la queue du diable pour la tirer. Doo ko gis sax. Doo ko gis sax. Papa Bokar Diallo.
Loolu mooy le don de soi ci projet bi.
18e arrondissement. Ah.
Dem leen toogi seen kër mooy le don de soi ci pour état bi mën a dox.
Livre solution bi ñu diggoon kon mooy dem leen toog seen kër, solution bi. Mais li doy na waar. Jamono joojee nga xam ne ñoo ngi jàmbat am koppar fii ci réew mi, bàyyi entreprise di dàq kon nag ay liggéeykat wala di leen yóbbu chômage technique. Suñu mbokki chrétien yi nee nañ nag fu état nag bàyyee xel daara yi, nañu bàyyi jàngu bi, nañu bàyyi xel jàngu bi. Wax nañu dëgg, pays laïque la ñu nekk bi. Donc financement daara yii, présence chrétienne demande au gouvernement de penser au séminaire et juvénat donc catholique. Nañ leen bàyyi xel ñoom it, jàngu bi si la bokk. Fu ñu joxee daara bi na daara yi, nañu gestu ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngu bi. En tout cas ñoom loolu la ñu gis. Un cheikh chérifou dérape avant de se renverser et fait 13 victimes. Yéenekaay bi daal dina ci dikk.